Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sax si yéen, di nuyu waa kër gi yëpp. Ñu joxe quelques informations rek si suba si, di xamle ni tey si lundi bi Israël dafa defaat yeneen bombardement biir Liban. Donte ñoom ak Liban amoo signé woon nañ accord cessez-le-feu, mais defoon nañu accord cessez-le-feu, mais Israël moom chaque instant mi ngi koy violé, mi ngi si violé cessez-le-feu boobu. Donc tey si lundi bi Israël dafa rey ñaari civil libanais, neen troisième bi dafa am ay blessure. Donc ñoom Israël dañ doon amal ay frappe aérien si sud bu Liban. Waaye suñu xaar maa lay ziar si sud bu Liban. Moo comme ni nga ko waxee, mu nekk beneen yoon boo xamante ni Israël dafa violé cessez-le-feu bi nga xamante amaloon nañ ko. Bu nu sukkandikoo si ministre libanais bi yor wàllu santé, si communiqué bi mu def, nee na ministre bi dafa xam ne ni Israël dafa viser benn voiture, dafa viser benn oto boo xamante ni dafa yeboon ba maanaam benn doomu libanais moo àndaloon ak soxnaam si biir oto bi. Léegi ñoom ñaar ñëpp la Israël ciblé, rey, faat leen si saasi. Donc ginnaaw bi loolu amee, ñoom Israël amul benn commentaire boo xamante ni def nañ ko si attaque boobu nga xamante ni def nañ ko biir Liban. Donc ñoom seen cessez-le-feu bi ñoo ngi ko amaloon en 2024, ñoom ak waa Hezbollah ñu arrêté woon bombardement yi, mais boobaak léegi ñoom ñoo ngi continuer di def seen bombardement, ñoom Israël. Donc si fàttali, ñoom Israël bi ñu defee offensive biir Hezbollah, depuis boobaak léegi neenu Israël ñi mu rey biir Liban toll nañ ci 4000 personnes. Am na ñi si jot am blessure depuis boobaak léegi, ñoom am nañ si mi ngi toll si 17 000 blessures ñoo xamante ni am nañ si ay gaañu gaañu depuis que Israël commencé bombardement yi biir Liban ba léegi nii. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom waa ñi ngeen di gis nii waa Turquie la, mooy ñi nga xamante ni bokk nañ si bateau yi jëmoon biir bande Gaza te Israël arrêté leen. Léegi ñoom comme waa Turquie, ñoom ñoo ngi doon def seen démarche pour ñu bàyyi leen ñi. Léegi ñoom mujj na leen bàyyi. Ñoom ngeen di gis noonu ñi wàcc ci avion bi noonu. Léegi moom mi nga xamante moo yor porte parole haut commissaire national bu Nations Unies ak droit de l'homme, moom dafa xamle ni dafa jot ay information yoo xamante ni daal mi ngi amal na ko tiitaange bu baax a baax, ndaxte lu jëm si wàllu Israël, neen Israël prisonnier yooyu mu jàpp, ni mu leen di traité daal nekkul lu baax. Nee na li mu leen traité nekkul lu baax, ndax Israël dafa leen di métital ak di leen harceler ak yooyu. Te ku nekk dégg na biig ba may jàll information yi biig, Ben Gvir li mu waxoon ni dina ko teg prisonniers yi, maanaam moom nekkul lu mu nëbb, daf ko wax publiquement, ñëpp di ko dégg, ndaxte nee na dinañ leen traité noo xamante ne ni ëllëg bu nu waree ñëwaat naan day ñëw biir bande Gaza pour dimbali leen ak di leen indil ay pour jéem a force seen barrage beeg yooyu, dinañ xalaataat ñaar yoon balaa ñu koy def. Aussi nee na prisonnier bi leen di yóbbu da foofu désert la, ba tax na daal dinañ leen fa teg lu metti. Loolu Ben Gvir wax démb. Donc kon porte parole bi nee na information yooyu moo am daal, xanaa dafa déggul waxu Ben Gvir yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñuy sàkku si mbokk yi nga xamante ñooy dugal ay vidéo ak vocal, ñu bàyyi ba nu pare, ndax tey dama tëjul groupe bi moo tax.
Nee na mouvement résistance palestinien bii di Hamas, ñoom dañu weddi démb ci dimanche ji, dañu weddi information yi doon circuler. Maaleykum salaam. Information yi doon circuler di wax ni nee dafa média yoo xamante ni ñoom dañu génn ni Hamas, maaleykum salaam, accepté na pour joxe armam yi mu yore. Aussi tamit mu jox ko benn, maanaam ñu teg benn plan boo xamante ni def leen ko pour, maanaam plan bi nga xamante ni proposé na leen ko moom président Donald Trump, ñu ni ànd nañ si. Donc information yooyu ñoom waa Hamas nennu loolu nekkul lu am. Waaw, ndax sa démb rek man même man démb rek gisoon naa information yooyu ba jàllale ko, maaleykum salaam, ba jàllale ko. Nen ñoom waa Hamas loolu dañ ko démentir, dañ ko weddi. Nen ñoom nanguwunu benn yoon di bàyyi di joxe seen arme di fa teg benn communiqué, benn coalition boo xamante ni mouvement arabe yi ñoom ñoo leen di fal ak yooyu. Nee na ñoom nanguwunu loolu. Nee na ñoom loolu dañ ko weddi catégoriquement. Donc comme ni nga ko waxee, am na plusieurs médias yoo xamante ni information boobu mi ngi déroulé si ñoom. Nee na ñoom daal cessez-le-feu bi nga xamante ni si la ñu. Donc information boobu ki ko génnee mooy Mohamed Mardawi, moom autre responsable bu mouvement bi. Aussi tamit leeral na ni information yoo nga xamante ni génnee nañ ko nekkul position waa Hamas. Donc Mardawi aussi tamit woo na journaliste yi ne information bu génn nañ ko vérifier, ñu wala ñu jëlee ko ci benn source bu crédibilité, mais pas ñu dégg ay rumeur wala ñuy dégg yenn information yi ñu koy jàll. Nee na yenn information yi dañ leen di piéger. Aussi tamit ay rumeur la yoo xamante ni kenn confirmé wu ko. Nee na par ailleurs actuellement ni ñoom Égypte ak nee na Égypte si lundi bi war noon amal benn délégation Hamas ak waa Israël pour ñu waxtaan lu jëm si wàllu modalité échange de prisonniers, c'est cadre plan Gaza, plan bi nga xam Gaza teg na ko ak Donald Trump. Donc loolu waa Hamas yi xamle. Neen Israël nag depuis que guerre bi commencé léegi rey na fa lu toll ak 67 000 Palestiniens, majorité bi ay femmes lañu ak ay xale biir bande de Gaza si bombardement yi nga xamante ni moom mi ngi ko fay amal boobu ba léegi. Mais pas actuellement nii Donald Trump wax na ni nanu arrêté seen bombardement yooyu ñuy def ba jëmmi jamono. Donc jëmmi jamono nag Donald Trump bi ko journaliste yi laajee mooy que ni nee na daal ba jëmmi jamono mooy ba nu waxtaan wàllu prisonniers yi génn ba pare. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Hezbollah, moom mi nga xamante ni moo leen jiite actuellement nii di Naim Qassem dafa appel unité, maanaam li mu njëkk a woote mooy dialogue boo xamante maanaam waxtaan boo xamante ni waxtaan bu dëggu lay doon ci wàllu seen armement bi. Mais Naim Qassem nee na mi ngi woote ñu nekk benn ci intégration étatique bu Hezbollah. Nee na nag ñoom waa Hezbollah dàq nañu bépp désarmement boo xamante ni waa Israël, bépp désarmement boo xamante ñoo ko bëgg teg seen bopp, maanaam daal ñu nangu armes yi ñu yore seen loxo. Nee na loolu moom dañ koy dàq fekk Israël mi ngi doon menace si Liban. Aussi moom dafa doon amal benn discours boo xamante ni muy si jamono boo xamante ni ñoo ngi doon fàttaliku testament Hassan Nasrallah, moom ancien allié bu Hezbollah. Si la xamle loolu ni daal ñoom pare nañ pour waxtaan bu dëggu, mais lu jëm si wàllu désarmement Hezbollah ñoom loolu xalaatuñ ko fekk Israël mi ngi des di nekk menace si Liban, ñoom duñu mas a teg seen arme.
Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom mi nga xamante ni moom la Macron faloon mu nekk premier ministre, muy Lecornu, moom dafa amal loo xamante ni mosul am France. Na li record historique la si cinquième république si àdduna bi. Nee na après seulement 27 jours, moom Sébastien Lecornu si la démissionné. Donc moom nommé, moom démb la nommé premier, moom premier ministre ñoo ngi ko nommé woon le 9 septembre. Actuellement dafa présenté sa démission Macron le 6 octobre. Donc moom démb si la nommé woon ay ministère am. Ñàkkul ni ñi mu nommé am na ñu si neexul, am na ñu si d'accordul ak Macron ba mu waral moom mu mujj a démissionné. Ndaxte kii liggéey moom en général, bu fekkee ni dafa wut équipe am te yow nga ni équipe bi kat kii neex ma te moom mu wóolu kooku, donc on sait jamais moom tamit mu ni kat comme da nga ma fal te nangu woo ma fal liggéey kii wala liggéey kaa, yaakaar naa ni amaana loolu mën na ko waral. Mais nag information yi li waral démission am dëgg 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 génneewuñ ko. Mais man sama li ma xalaat rek laa wax, ndaxte manul fal démb équipe am mu xëy suba démissionné. Léegi ñuy xaar ana yenn information ñooy génnaat ci diggante bi. Donc ñoom waa France, depuis que Macron toog ba léegi, ma teg na fa lu tolloo ko juróom-ñaari premier ministre. Mais ki si gën a gàttal nag moom mooy Sébastien Lecornu. Moom nag Sébastien Lecornu moom yàgg na xamle woon ni moom bëggul nekk premier ministre. Moom moo jiite woon armée bi, mais moom moo si gën a néew la, ndaxte moom 27 jours la def si premier ministre bu France. Bu dee François Bayrou, moom yaa xamante moom la nu mujj dàq, moom 269 jours la def si gouvernement bu France. Bu dee Michel Borne, Michel, mais bu dee Michel Barnier, moom 99 jours la toog si gouvernement bu France. Bu dee Gabriel Attal, moom 240 jours la def si gouvernement bu France, maanaam le 9 janvier la toog ba le 5 septembre 2024. Le 9 janvier 2024 moom la toog, ñu wàccee ko le 5 septembre 2024. Bu dee Elisabeth Borne, moom le 16 mai la toog bala le 16 mai 2022 la toog, wàcc le 9 janvier 2024. Donc moom mi ngi toog un an 238 jours, moom Sébastien, moom Elisabeth Borne. Bu dee Jean Castex, moom mi ngi toogoon le 3 juillet 2020, ñu wàccee ko le 16 mai 2022. Donc moom mi ngi toog un an 317 jours. Bu dee Édouard Philippe, moom bi Macron yéegee moom la njëkk a teg premier ministre. Moom mi ngi koy yéegee le 15 mai 2017, ñu wàccee ko le 3 juillet 2020. Moom nag moom moo si gën a yàgg, ndaxte gouverné na gouvernement France 3 ans, 3 ans, 3 ans ak 49 jours. Moom moo si gën a yàgg, moom Édouard Philippe moom moo si gën a yàgg. Mu nekk sept premier ministres yoo xamante ni moom Macron teg na ka depuis que mu nekk président France boobaak léegi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Angela Merkel bi muy diggante Russie ak Ukraine. Angela Merkel dafa xam ne ni pays baltes yi ñoom ñoo empêché waxtaan yi nga xamante ni Russie doon na ko amal ak Ukraine de début guerre ba. Moom bu ñu sukkandikoo si Merkel, nee na Pologne ak pays baltes yi ñoom ñoo tax waxtaan yooyu antuwul. Nee na waxtaan direct amoon na diggante Russie en 2021, Ndax nee na ñoom liñ doon ragal mooy que ni pays européens yi poussé, maanaam daal poussé politique commune, maanaam seen ñu dugg seen politique commune bi, jaxa, maanaam daal indi problème seen réew yooyu. Neen looloo tax pays baltes ak Pologne empêché woon waxtaan yooyu am. Moom Angela Merkel bi moom la kii, moom la Lasfor wutu woon biir Allemagne, moom moo nekkoon chancelier bu Allemagne. Waxtaan yi njëkkoon am diggante Russie ak Ukraine te mu amoon biir Minsk, si biir Biélorussie la nekk. Waxtaan yooyu moom mi moom bokkoon na si ñu ko teewe ba si la ñu amoon accord que ni li Russie bëggoon yëpp ñu nangul ko mooy que ni du dugg biir Ukraine, du dugg biir OTAN. Mais fekk na ñoom boobu ñoom ñoo ngi koy préparé si suuf, di ko armé, di ko defaral ay bunker rek yooyu. Si noonu si la jamono yooyu nag Russie moom nangu woon na Crimée, nangu woon na Crimée ba nu doon waxtaan pour daal guerre bañ a am diggante Russie ak Ukraine. Mais depuis que bi nu signé accord de Minsk yooyu, teewul Russie gis ni moom Zelensky mi ngi signé ay accords yoo xamante ni daal dafa mel ne kii si guerre la jëm. Si la Russie gi ñoom commencé ñoom tamit préparé wu dal si kawam, ndaxte dafa signé woon décret que ni lu tolloo ko sol li mu soldaar yi daal bare woon na ni daf koy yóbbu si côté Zaporizhia bi jëm côté Crimée. Si noonu nag si la ni Russie ni kii kat guerre la bëgg. Donc mbokk yi, xam naa ni li ñuy wax rek, li duuf si nag yëpp xaru xajul si cin li. Li ñuy def mooy arrêté information yi, arrêté ko fii ba guddi incha Allah. Bu nu amee jot gën a ñëw yaatal incha Allah. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni yal na Yàlla may kenn lu jàmm, jàmm jëne yendoo, yal na Yàlla may ñu fanaanoo jàmm incha Allah ba guddi incha Allah.